Il paraît que démb am na ku fi dugg, ah, ku ñuy wax Seka. Man ak moom ñoo bokk même ku ñu arnaqué.
Ah, mais foofu bëri na bruit de. Télé la wala lan? Wuyu ma.
Jàpp 2 minutes, jàpp leen ci kay.
Waaw, na gaay wàññi télé bi.
Waaw.
Tribunal bi dafa bëri bruit.
D'accord. L'arnaqueur Souleymane Ba.
Mooy waa ji nekk Waa ji nekk Allemagne.
Souleymane Ba. Waaw, waa ji nekk Allemagne ki fi duggoon démb.
Waaw.
Man ak moom ñoo bokk même client ku ñu arnaqué.
Moom mu ngi fii si live bi, après na dugg. Yow, ku la arnaqué, nu mu tudd?
Souleymane Ba.
Souleymane Ba la tudd. Fu mu dëkk?
Mbaaw.
Mbaaw.
Waaw.
Lan la la arnaqué? Nu seen problème demee?
Suñu problème nu mu demee, Souleymane Ba, on s'est connu sur internet.
Waaw.
Xam nga, parce que dafa publier agence de voyage, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Ma postulé, man ko grand, man kat suis intéressé, mu passe ma numéro am, ñu waxtaan. Man ko yenn dëkk laa xamante ni mën naa ko dem facilement pour liggéey. Mu ne ma dëkku naar yi de, soo fa demee foofu contrat de travail da nga ko fay am, mais ay Allemagne ak yooyu noonu da ngay jaar ay Albanie, ñu dugal la Italie wala France, xam nga. Léegi bi ma kiiwee intéressé woo si benn dëkku naar, mun ma léegi da ngay defar sa passeport, nga photo ko, nga yónnee ko, nga scanné ko, nga envoyé ma ko. Ma scanné passeport, envoyé ko. Munu ma da ngay indi avance 600 000. Léegi dans ce cas munu ma léegi da ngay xaar parce que am na dossier yu la fi jiitu, bëgg naa nga jàppale ma si benn côté. Man ko pas de problème, amul problème. Munu ma léegi am naa ay clients yoo xamante ni man tamit dama bëgg seeni dossier ñu jaarale ko si yow, parce que dama bëgg comme koo xamante ni wóorul naa ko daal, xaalis bi jaar si yow, nga yónnee ma xaalis bi. Aussi li mu ma wax lépp dama koy def, man looloo ma jaaxal, li mu ma wax lépp dama koy def A ba Z, gàntuwuma si dara. Client yooyu noonu, ñaari client ñëw, ku si nekk yónnee sa avance, ma yónnee ko ko, parce que man dama bëggoon lu leer. Ndekete waa ji moom mu may pëtëxal. Client yi suñ ñëwee di indi seen xaalis, dama leen nii vidéo, photo ko, wala ma def appel vidéo ne ko: ah, sa gars yi ñu ngi nii, nee nañ ma yónnee leen sa xaalis. Ñu ne ma d'accord, joxal leen ma ko buur, après dama ko yónnee par Wave wala Western Union. Mu ni leen nag suñ leen rejeté, da ngeen di ñëwaat ba si buur, man dinaa ko yónnee xaalisu mu delloo leen ko. Man leen d'accord, pas de problème. Léegi après mu ne ma si dossier ñooñu seen dossier si pare, man dinaa jublu si yow. Waa ji yónnee leen ay papier, ay contrat de travail. Am na ñoo xamante ne nee nañ contrat de travail baax na, mais rendez-vous yu mu leen utal, rendez-vous yi baaxul. Dañoo dem ba ambassade ñu rejeté leen, xam nga. Léegi ñoom client yi jubal si suñu kër, ñoo ne ma: ah, rejeté nañu, ah, waa ji suñu xaalis dañu koy yónnee nangam nangam. Ma woo waa ji appel vidéo, ñoom ñëpp di gis. Waa ji ne leen: ah, erreur bi si man la, parce que ki ma jaay kii rendez-vous yi moom moo dóor, ki ma jaay rendez-vous yi moo ma dóor. Xam nga, da ngeen may muñal ba lundi 17h dinaa ko yónnee seen xaalis. Gars yi ne d'accord, lundi 17h ñu ñëwaat ñëw gaale. Xam nga, man tamit su ma doon dóor du ma leen indi suñu kër. Ñoom peut-être dañoo jàpp ni man suis complice, parce que man tamit dañu maa pëtëxal, victime laa comme ñoom, comme sekk boobu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Voilà. Léegi lundi boobu 17h jot, ñoom ñu ñëw, ñu woo ko, mënuñu: ah, actuellement nii maa ngi wër agent, maa ngi wër agence bu ma yónnee xaalis bi par Ria, gisuma agence. Nee na gisul agence, nee na léegi day dem aéroport, ñu xaar ko ba ay 19 heures, yónneewul xaalis bi. Ma woo ko, ma ne ko: sëñ bi, yaa ngi may dugal, man xaw ma lii, je n'ai jamais avoir de sous avec personne, avec qui que ce soit. Musuma dugg police, musuma dugg tribunal bu ma indil problème, xaw ma lii. Man dama bëggoon tukki, nga téye ma fi, jaarale la xaalis si man. Man dama jàpp ni sax après je suis pas conscient sur l'affaire, parce que ba di bi kalaatee man si laa ximaliku, si laa ne man def naa erreur, man lii la la mën a dale. Après si laa commencé man ak moom, ma ngay wax yónnee ma xaalis bi, yónnee ma xaalis bi, ma jox ñi seen xaalis. Saa waay di bloqué, di def lu ko neex, di def ay retard rek, affaire yooyu noonu. Ma commencé jël ay vidéo am di ko dugal sur internet, ay photo am di ko posté si TikTok. Souleymane Ba arnaqueur, patati patata. Si laa xamante ak Seka bi. Seka bi moom it yónnee ma ay information si moom. Man Seka bi bi ma waxee sax, man tamit dama tiit, Aussi il y a d'autres victimes, plus de 10 victimes. Seen plainte yi ñu ngi fii au niveau de Dakar.
Léegi moom, yéen a ngi déggante wala dégganteetu leen?
Kooku bi affaire bi amee, ñi ko doon dégg, parce que soo ko message da lay jël. Suñu waa kër ñëpp paas nañ leen ko téléphone, sama yaay ñëpp wax nañu moom téléphone. Mais soo waxee ni non, xam nga rek problème mu àdduna, patati patata, xam nga dóorkat day neex làmmiñ, xam nga problème àdduna, affaire yooyu noonu, man dinaa liggéey fay ko nànk par nànk, dinaa leen yónnee xaalis, fan yi dama nekk si ay jafe-jafe pour fay leen. Ndekete saa waay day fen, parce que man bi ma yemee si justice Seka moomu te mu nekk Allemagne, si laa xam ne kii day fen, def na ko ñeneen ñu bari. Si laa defee samay enquête ba xam seen kër famille. Bi ma duggee ba seen kër famille, sa sœur moo ñu accueillir. Sœur bi ñun ñu accueillir moo njëkk a garaaw, parce que def nañu yéen bu nekkee Souleymane moo leen fi indi, mën ngeen jug ngeen dem. Kooku xamatuñ ko, bokkatul suñu famille, bokkatuñu dara, bàyyi nañ ko àdduna ak alaxira. Xam nga ñu dem defi plainte, ñun ñu fii mënoo leen ko def plainte parce que nekkul Sénégal. Ñu envoyé ñu ay vidéo ñi nga xamante ne am na ay nit yoo xamante ne ñi ngi koy topp, mi ngi Guinée Bissau di baatare xaalis bi si soirée yi, moom ak xaritam bi ñuy wax Mor Si ak Talla Badiane. Souleymane Ba, bu nekkee am nga photom, man mën naa la woon photom bu nekkee amoo ko. Mor Si ak Talla Badiane. Kali, allo, allo Kali.
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, Mor Si ak Talla Badiane boobu, ñoom ñëpp moo leen arnaqué. Ba si yàgg ñu jot ci benn audio bi nga xamante ni papaam si boppam, papaam bi ko jur mooy wax naan leen Souleymane de sama doom la, maa ko jur, waaye yi muy def yëpp maa ngi koy yëg. Ay nit woo nañ ma téléphone, man baayam li nga xamante ni sañu ma ko, day jël xaalisu jàmbur yi di ko jublaan. Tey jii su nekkoon sama kër, man Yàlla rek a tax may wax, tey jii su nekkoon sama kër dinaa leen woo ne leen mi ngi fi, kaa leen jàpp ko. Waaw, après xam nga ay dilam yu mu teg, jël ay gaa, xam nga, jox leen sama numéro WhatsApp, nee nañ yooyaa pour ñu xawul ma. Man juste li ma bëgg mooy nit ñi jot seen xaalis, parce que les clients aussi ñoom dañ ma porter plainte, parce que nee nañ man victime laa, nee nañ man complice laa. Ñoom loolu lañ wax, complice boo xamante ni da ngay ñëw ba seen biir kër, indi leen ba seen kër, xam nga, voilà, kii la.
Moo nekk nii.
Kii la.
Léegi xam nga le problème en nekk. Woykat bi
Kii Kali, Kali, Kali.
Déglul, déglul.
Léegi may ma tuuti.
Noo xaaral, tribunal bi daa am lu mu lay may. Ngeen ku ngeen gis di dugg ci moom. Xam nga le problème en nekk nag.
Dëgg la.
Vraiment non, dañuy waxtaan frère. Yàlla ba mu sàkkee doomu aadama yi da leen sàkkaale ak xel. Mu sàkk mala yi deful si ñoom xel. Nga gis nit ci réseaux sociaux rek bind agence de visa patati patata rek nga contacter ko, commencé ko jox sa xaalis. Problème bi yëpp day mujj ñëw si yéen, yéen a tooñ seen bopp.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw.
Parce que boo bëggee tukki, du ñooñu ñoo lay mën a tukkiloo. Xam nga boo ko waxee nag, am na xam na daa am ñuy mer, mais woykat bi wéy na ko, waaraatekat bi waar ko ba woykat bi nee na bàyyi leen ku ngeen gis di dugg ci moom. Boo ko déglu woon rek, du koo gis rek daal di dugg ci moom. Nit bu la nee mën na la yóbbu bitim réew, wala mën na la jaay oto, wala mën na la jaay kër, bul yàqamti. Bu dee oto la, na la jox oto bi, won la ko, nga woote service des mines wala ngeen ànd service des mines ba xam ne oto bi su turam la nekk. Bu la koy jaay ngut ay témoin, mu wot ay kayitam nga jox. Mais nit mën na la jaay oto jàmbur. Nit bu lay jaay terrain, jéem a la xool notaire, est-ce que terrain bi amul ñeneen ñuñ ko jaay, wala est-ce que terrain bi valable na. Loolu yëpp bu ko defee, yow doo lonk tey, doo lonk suba. Nit bu ñëwee ne la mën na la yóbbu nga tukki, am na ñu ko mën, mais xoola ne ko man balaa ma lay jox 1 million wala 2 millions wala 3 millions, na passeport bi génn ak visa, xaalis bee gi ni ma doog a fay. Wala sax bu dee da ngay avance, nga avance benn 500 000 wala benn 300 000, mais jël 2 millions, 3 millions jox ko nit, après mu dóor ko. Xam nga bu boobaa day mel ni yow nit kooku moo la gën a muus Te warul leen nangu nit ñi di leen gën a muus.
Dëgg la, dëgg la, mais xam nga kan yi, gars yi dañuy pare quoi. Loolu mooy affaire bi.
Ah non. Non, loolu loolu man loolu après ngeen di koy gëm naan dafa mystique, dafa mystique.
Mais ba ma dalee si laa xam bilaay yëpp njaago yi dañ leen mën a yàlla.
Loolu amul mystique. Yéen a naïf rek. Gars yi dóor leen, après fu ngeen di ëlbati ko dafa mystique, lu mu laaj ma jox ko ko. Non, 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 yéen a topp seen bëgg-bëgg. Ñu bëri tey dañuy topp seen bëgg-bëgg ba ñu lor leen, après ñu ëlbatiku ñëw naan waa ji dafa mystique. Man juddu naa ba toll fi ma toll nii, gis naa ku ne, mais man munoo ma dóor parce que man du ma topp sa bëgg-bëgg. Boo ma nee Kali am na oto bu ma lay jaay wala moto bu ma lay jaay, danga may woon pièce su moto bi, won ma ban tur moo nekk si moto bi, nga andi carte d'identité kooku. Bu jaree dem ba police wala gendarmerie, ñu dem foofu, ñu am témoin, ñu signé, ma jox la sama xaalis. Bu ma dawalee moto bi ñu jàpp ne dañoo sàcc, ëllëg yow ñu jëli la sa kër. Lépp loo gis rek boo ci teewee kenn du la def naka su dul noonu. Mais la plupart sénégalais bu ñu leen nee tukki rek, seen adduna yi yëpp day jaxasoo.
Dëgg la.
Europe rek la ñuy gis wala Amérique, mais du ñu gis ne que kii mu ngi leen di jéem a dóor, parce que dóorkat yi dañoo bëri. C'est ça. Xam nga, c'est ça.
Dëgg la Kali. Ah waa, dëgg la. Dafa am benn message moo bëgg a lancer, mooy képp kuy sénégalais ah te gis agence de voyage bi ñuy wax ATG, Africa Travel Group, na nga ko moytu bu baax a baax. Kii moo ci nekk moom nag day changer logo. Waaw, day changer logo, changer numéro, ay numéro yu bari la yor. Léegi clients yi 4 millions 100 la yi nga xam ne lañu wax laa leen di fay. Bañ demee police, sama famille ñoo engagé ne dañ koy fay, mais xam naa ne mënuñu loolu. Man wax naa leen ko, loo lekkul pour nga fay ko day metti. Léegi le 5 bi passé, clients yi man dama leen a fay 535 000, 535 000 si li ma dajale man ah ak ñi ma xam liñ ma jox, ma jox leen ko, parce que ñoom dañoo bëgg coûte que coûte ma fay leen 1 million 500, 1 million 500. Man leen man lekk ma seen xaalis aw ma. Bu nekkee fay boobu engagement boobu noonu suñu waa kër wax nañ ko. Koy ne naa jéem
Sa réseau bi day xaw a daw.
a dajale wër sa mën a jàppale bu si ku ñooñu
Allo? Allo? Allo?
seen xaalis. Waaw, maa lay dégg. Ku ma si mën a jàppale fay ñooñu seen xaalis.
Sa réseau bi mooy daw. Léegi yow ñeneen ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ñoo la contacté woon jamono ji, ñooñu nga amal problème.
Allo, waaw Kali, maa lay dégg. Waaw, maa lay dégg, waaw.
Ñooñu nga amal problème.
Voilà, te ñooñu waa ji moo tax ma xam leen, man boolewuma leen ak moom. Waaw, ñaari nit la.
Léegi demu leen police wala gendarmerie ñu régler seen problème foofu.
Léegi ñoom dañ maa plainte, police dañ dem ñu régler problème, mais policier dañoo ne ah gars yi bu nekkee mën ngeen fay, ngeen fay. Léegi xam nga rek ay kilifa suñuy wax yow doo ci mën a teg baat.
Cheikh bi, maa lay ziar.
Ñu ngi dooli ziar Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, démb ba léegi maa ngi dem bind c'est urgent, di bëgg a dugg sa live.
Bisimilah, lan mooy sa dossier?
Concernant si ki nga tafoon démb mooy Mame Thierno Fall The King.
Waa.
Dama koo xam bu baax ndax daf maa arnaqué woon.
Déet waay.
Dama la doon tegal preuve à l'appui, laa la doon jox la li nga doon wax ne dëgg la 100%.
Ah.
Ndax man c'est la première fois que ma dugg si live.
Bisimilah, lu mu la arnaqué ak kañ la woon ak nan la demee?
5 millions la ma arnaqué woon.
5 millions.
Vidéo bi la envoyé woon.
Waa. Yaa si doon wax.
Li ma déggoon nga ko doon, c'était à moi, man mii la woon.
Yaa doon wax si vidéo bi.
Man mii maa si doon wax.
Yónnee woon nañ ma vidéo bi, mais daf ma réer.
Vidéo bi man mii maa si doon wax.
Mooy Maam Thierno Fall the King dala arnaqué 5 millions. Fay na la ko wala fayagu la moom milliardaire bi?
Non, fay na ma moom.
Fay na la.
Fay na ma, waaw. Mais nag avant may fay sonnoon nañ trop.
Ah.
Avant may fay
Avant mu lay fay sonn na, milliardaire bi arnaqué na la, après mu lay doog a fay. Nan nga def ba mu fay la?
Dama ko porter plainte à niveau du tribunal grande instance Dakar.
Demoon ngeen ba tribunal?
Non, demunu.
Mais demoon ngeen police wala gendarmerie?
Gendarmerie.
Ban gendarmerie ngeen demoon?
Ouakam Ngor.
Gendarmerie Wakam. Bañ ko convoqué ñëw na?
Waaw.
Léegi luñ leen waxoon foofu, seen dossier nangu woon na wala nanguwul?
Dafa nangu.
Dafa nangu ne moo la yoreel.
Waaw, mu fay ma.
Léegi nan la la triandé woon?
Oh, kii kay siiw, kii du nit ku baax.
Déet waay.
Billaahi du nit ku baax.
Nan la sa arnaque demee? Ay garab la woon wala leneen wala lan, terrain la wala liggéey la wala lan?
Non, non, du woon sax loolu lépp. Gis nga kii dafa ñëw sama place na day def social. Jënd benn valeur su ma juumul ay 300 000 su ma juumul. Jël sama numéro téléphone, ma jël numéro. Gis nga numéro yooyu mu joxe, numéro yooyu du numéro yu baax de, comme si wootee doo si jot, numéro original bi du ko joxe. Mu woo ma téléphone, mu ñuy déggante maag moom téléphone, ñuy waxtaan ci sëñ Touba, mu may gëmloo affaire sëñ Touba, affaire sëñ Touba. Ndekete woo sa waay mi may lalal dëgg pees. Man daal sa waay dama toog ba benn jour rek la, c'était le 21 août 2021, 2022, mu woo ma téléphone na ma maa ngi nii Maroc, dafa am sama benn xarit boo xam ne mi ngi ba Maroc, maa ngi moom ñoo toog nii, day jaay soble te yow tamit da ngay jaay soble. Dama laa bëgg a booleeg moom. Ndekete woo ma may lalal pees. Sa waay ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, ñu wan ma soble yi, wan ma affaire yi. Man c'était man Dakar laa xamuma ci woon affaire dara, musuma exporté, importé, musuma exporté. Sa waay fexe ba ma dugal 5 millions.
Boobu daane woon dalay jaay soble.
Moom da ne woon daf may jaay soble. Vidéo bi sax, vidéo bi ma dugaloon sax, ku ko gis danaan kii dafa doon def sëriñ tu da doon maanaam da doon yokkulu xaalisam. C'était noonu, alors que du woon loolu. Alors que du woon loolu. Moom bu fekkee mi ngi sax.
Moom léegi xaaral. Moom dafa ñëw premier temps sa boutique, yow commerçant nga. Dafa ñëw sa boutique daal di fay jënd ay soble ak ay affaire, mooy comme yu muy saraxe yi, après daal di jàppante ak yow kóllëre xarit.
Loolu la def nag.
Ok, daal di lay commencé di la waar, sëñ bi ku baax la, sëñ bi nii, sëñ bi naa, ba commencé la am nga daanu leer.
Billaay wallaay.
Ok, ba un bon jour mu jékki-jékki woo la ne la sëñ bi, comme yow ay soble da nga koy xaral di soxla, gis naa sama xarit bu yor ay stock daal maanaam.
Waaw, noonu la def.
Ok, léegi après mu laaj la ñaata pour nga mën mu yónnee la camion soble wala conteneur soble wala, parce que yaa war a wax nag, yaa xam nu mu demee.
Conteneur woon, conteneur plateau bi def 1400 sac. Mille Waaw, 1400.
Waaw. Mu ne la maanaam daal am na soble njëgu conteneur.
Wallaay, xoolal, xam nga lu ma premièrement, xam nga lu ma njëkk a wax?
Waaw.
Man maay sa garantie, man maa lay garantie, maa lay garantie laa la wax. Bu la neexee bul dugal dara, man maa lay garantie, bu oto bi ñëwee nga fay. Non, booba soble mi ngi manqué Mi ngi manqué Sénégal.
Soble mu ngi manqué.
Ma dugalal ko sama xaalis. Ñu naan ma oto bi chargé na.
Mais ba nga koy dugal xaalis bi foo ko jaarale, par MoneyGram wala Western wala koo ko jox, amoon nga les preuves?
Wave laa ko jaarale.
Wave. Si numéro mu récupéré ko.
Dama ne man sëñ bi du ma wax si ay caaxaan, du ma dugg si ay caaxaan.
Si si, ñu ngi lay déglu, dañ bëgg ñii di comprendre xam nan nga ko joxe xaalis bi rek.
Xam nga li, est-ce que xam nga li tax ma dugg si live bi premièrement? Dama lay dëggal sa wax rek moo tax ma dugg si live bi. Ndax man kii, man damaa pere woon ci ay dossier. Vraiment damaa pere woon ci ay dossier. Ndax nit ki bu fekkee da nga koo teg benn naqaru àdduna rek, deetoo nit ku baax.
D'accord, léegi ba nga jëlee 5 millions yi nga yónnee ko, léegi yow da nga toog àpp bi nga waroon jot soble bi jotoo wala lan, après nu mu demee?
Xoolal, bi ma dugalee affaire bi ne ma jour tel day départ, ñu ne ma day départ, départ na, oto bi mi ngi Ross Béthio, dañ koo jàpp, problème dédouanement la, te yow dugaloo lu mat, il faut que nga dugalaat. Maa ngi génne xaalis. Sëñ bi, samay problème sax mënu ma ko taxaw fii di ko wax si jëmm ji nga teg nii affiché nii, jëmm ji nga affiché nii. Moom xam na ma bu baax, bu fekkee mi ngi dugg sa live, xam na ma bu baax a baax a baax a baax baax.
D'accord, léegi ba nga toogee ab diir jotoo sa soble, nan ngeen mujj def? Dala wutal ay excuse ba mu ñëwee Sénégal, gisante ngeen après, nu mu demee?
Bi mu ñëwee Sénégal, woowu ma de, man maa jékki-jékki di ko woo. Benn jour laa woo numéro jot ko, mu ne ma ñëw naa.
Ma dem këram, man damaa dem ba këram fi mu luyee sax laay xaw ma daal luyee xaw ma këram la nag, ndax man du ma wax lu ma leerul. Fa ma ko fekk daal, appartement ba ma ko fekk, kër ga ma ko fekk, ma yéeg ba ci kaw, mu ubbil ma, ma dugg, ma toog, mu toog ma ak moom, mu woo ki mu defaloon interview, ki ma boole loon, mu woo ko, ñu wax li mu wax daal dara tegu ci aw yoon. Ñoom ñaar daal ñu dóor ma seen biir, ñoom daal xam na ne ñoom dañuy wax li ñuy wax, ñoom ñoo koy wax, mais su ma génnee, maanaam ni ma la ko mën a wax, man damaa mënut a wax nag, sama wax moo desee leer. Maanaam ñoom li ñuy communiquer ñoom ñaar seen biir ak man li ñuy communiquer ak man diamétralement opposant, bokkul, maanaam bokkul. Ndax ñoom li ñuy wax seen biir la ñuy wax, ñoom dañuy déggoo, mais su ma ñëwee day dal ci kaw kee, yaa ko def nii, yaa ko def nii, yaa ko def nii, tëgal ko raas. Xam nga noonu lan doon jouer man rôle. Ba dem na moom yi am na benn jour boo xam ne nii dem ba Qatar, woo ma téléphone naan ma maa ngi Qatar yée, bu ma ñëwee dinaa la fay sa xaalis, ah dinaa la may 10 millions, ah koo yoroloon sax. Vocal yëpp ngi sama téléphone, yëpp ngi sama téléphone, ba fii may waxee nii mu ngi sama téléphone.
Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi naan li nga wax leerul. Léegi yow jëlal sama WhatsApp, après nga yónnee ma vocal yeeg yooyu rek, dinaa ko teg, parce que man moom xam naa ni am na lu am la, parce que gis naa télé si boppam filmé la nga wax nëbbatuwoo.
Waaw, waa leeral.
Demee.
Oui, alhamdulilah.
Naka guddi gi?
Oui, ñu ngi sant bu baax, ça va.
Waaw, ça va bien. Waaw, maa la doon déglu sànq ak boy boobu noonu buur.
Waaw.
Waaw, comme man démb fuñ emoon. So léegi dama la bëgg a jouer am comme ça boîte vocale yi ma Souleymane envoyé yëpp.
Waaw.
Ba pare en plus tamit am na benn gayen boo xam ne tam woo na ma, moom daf ko dóor oto, dafa sàcc oto Maroc.
Ah bon?
Même Souleymane bi, waaw.
Est-ce que
Kooku ñu ko wax Eric Diatta. Da ko jox oto ne ko mu yóbbul ko ko Sénégal. Soo Souleymane jël oto bi jaay ko, noonu la dawee dem Guinée Bissau ak oto bi.
Ah, Souleymane moom bëri na ay kii di.
Waaw, vrai doomaraam la. Soo léegi déglu premier boîte bu ma envoyé, boîte vocale bi.
Ok.
Waaw sëñ bi, da nga def ba yaa ngi si jàmm? Sinon ça va. Waaw, dégg naa la, dégg naa la. Léegi yow amul problème. Léegi yow da nga may wax rek yow li nga xam ne moo jaar rek, man dinaa la jéem a def, parce que li ma lay defal nii man maa si def lépp, lépp si laa koy def. Voilà, léegi yow bàyyi ma wàññi la 500 yi, comme ça mu nekk 3000 euros. Léegi bu fekkee 3000 euros, c'est bon, y a pas problème. Voilà, non, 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 pas kii rek, dama lay jox sama numéro Sénégal, comme ça nga yónnee foofu xaalis bi rek directement Wave. Salaamaaleykum sama sëriñ, na nga def ba yaa ngi si jàmm? Naka waa foofu, ça va? S'il vous plaît, doo ma yónnee passeport yi, ah passeport yi ak photo yi, comme dañoo nekk di préparer pour dugal dossier yi. S'il vous plaît, ndax mun nga ma ko yónnee? Ak vacance bi ñu nekk nii moo tax dossier yi du ñu am temps pour dugal ko, moo tax. Waaw, d'accord, amul problème, amul benn problème, amul benn problème. Naa la yónnee tur bi ak sant. Non, boo ko defee Western Union baax na, boo ko defee Ria baax na. Voilà, loo ko def baax na. Léegi man dossier yi man dinaa ko dugal léegi nii, dinaa ko dugal léegi, ñu commencé ko léegi. Après man dinaa la yónnee invitation bi, mooy njëkk a génn. Invitation bi génnee, après bon ñu demal, après ñu doog la yónnee e-visa bi, après ma yónnee le billet d'avion bi, après ñoom aussi ñu doog a embarqué dem. Voilà, ñoom daal.
Léegi yow dugalal ma ko 150 si numéro bi ma lay jox nii.
Naa leen envoyé message après.
As est-ce que yow xam nga ne xaalis bi ma la waxoon dama la koy jox, xaalis boobu noonu, yow kii nga ma envoyé vocal am, kooku noonu Justice Secka ak ñeneen ñi mu liy wax ni ñoom ñoo yàq xaalis boobu, ñoo bloqué xaalis boobu, ñoo influencé ñeneen ñi nga xam ne yow yaa defar seen affaire ba affaire bi yàqu, ñoo ko yàq, ñoo yàq business boobu noonu. Mais alhamdulilah, amul problème, loolu du dara, loolu du dara. Li war a am am na ba pare, jeex na, c'est fini, jeex na, c'est fini. Justice Secka li mu yaakaar noonu, gaa yaa ngi lekk xaalisam nag. Maa ngi gis gaa yi di ko encaissé rek, ñu ngi lekk xaalisam rek. Maa ngi noppi di déglu rek. Ay vocalam sax day yegg si man. Gaa yaa ngi lekk xaalisam lu bëri sax te gisul dara sax. Bu sonnee dina toog. Muy mel ne nga jàkkaarloo procureur, nga naan man procureur laa bëgg a tëj. Moom ni mu foo jàppee, moom noonu la jàppee action yi. Mu ngi mel ne nga gisante procureur rek, nga toog a procureur, nga ne ko yow procureur dama laa bëgg a tëj. Non, problème boobu réglé naa ko yàgg na. Bëgguma wax na, bëgguma wax problème boobu. Ilaha illallah.
Moom Seka sax xam na ni, moom xam na ni loolu mënul nekk. May pare di wax mu naan xaa ñu def benn genre groupe. Seka dafa am benn xaalis bu ma yónnee si turu Souleymane Ba moom, wala moom dafa foog ne nit ñi dañuy nalaw nii quoi. Moom xam nga yónnee la document yi mu yónnee yëpp, benn procuration bu mu def ambassade quoi. Document bi si sama loxo la wàcc, xamul lool, sama loxo la wàcc, ma dëggaat dossier bu daanu, xamul sax, parce que mënu ma koo wax. Su ñu waxee ni kii li muy def kon day am lu ko ne, dañ koy setaan rek. Léegi nag foog ma bàyyi aussi tamit ñi nekk ci gannaaw ñi ñam xaalis, mooy 1000 euros yi mu wax da koy maye ak gars yi ak nii ak nii ak nii. Léegi nag as dañuy recommencer à zéro, parce que yow gis nga, yaa ko gisal sa bopp, yaa gisal lépp sa bopp, gisal nga lépp sa bopp. Comme business bi dama si daanu, xaalis bi ma waroon jot jotuma ko, lépp bloqué na, awma si dara, gisal nga lépp. Léegi nag dañuy recommencer à zéro. Est-ce que xam nga ni ki ma jox business bi, ki ma jox business bi, bàyyi ma transféré la vocalam nga déglu ci problème yii leen xamante maa ngi moom, ci problème yi leen xamante te moom sax am nañ fu ñu jaar ba ñu nekk fi ñu doon nii xarit, ba ñuy sekk ak leneen. Billaay wallaay taalaay, barki démb envoyé na ma xaalis ba ma jéem lijjanti ko benn affaire jox ko, ñu ngi sekk léegi jàmm salaam. Léegi nag fi ñu toll nii nañ recommencer à zéro. Trois dossiers Moldavie laa bëgg ak invitation, ak aussi nga jox ma benn affaire bi nga xam ni ñoom bu ñu ko xoolee vérifier ko, comme genre vidéo yooyu ngay def day leer, nga yónnee ma ko, nga wax ma ñaata la, man dinaa régler xaalis jox la, nga wax ma ñaata nga soxla avance, man ma rayante rayante fii suba ma yónnee la xaalis nga taxaw si ñu recommencer à zéro, ñu teg ko si yoon. Mais lee moom jàpp si rek te Yàlla tax, yaa ko gisal sa bopp, comme que vocal yi egg na sa téléphone, xam na. Léegi neen waxtaan si loolu, Moldavie ak invitation à vérification, nga wax ma ni muy demee, ñu tas marché bi. Man na vendredi laa ko ne la document yi di génn, passeport yaa ngi ni jot naa si, photo yaa ngi ni jot naa si, wax ma ni muy demee. Bu fekkee juboo neen, suba ma lijjanti xaalis dugalal la Orange Money nga gérer ko, bu génnee aussi ñi def la même chose. Waaw sëñ bi, da nga def ba yaa ngi si jàmm? Sinon ça va? Waaw, dégg naa la, dégg naa. Léegi yow amul problème. Léegi yow da nga may wax rek yow li nga xam ne moo jaar rek, man dinaa la jéem a def, parce que li ma lay defal nii man maa si def lépp, lépp si laa koy def. Voilà, léegi yow bàyyi ma wàññi la 500 yi, comme ça mu nekk 3000 euros. Léegi bu fekkee 3000 euros, c'est bon, y a pas problème. Voilà, non, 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 pas kii rek, dama lay jox sama numéro Sénégal, comme ça nga yónnee foofu xaalis bi rek directement Wave. Waaw, d'accord, amul problème, amul benn problème, amul benn problème. Naa la yónnee tur bi ak sant. Non, boo ko defee Western Union baax na, boo ko defee Ria baax na. Voilà, loo ko def baax na. Léegi man dossier yi man dinaa ko dugal léegi nii, dinaa ko dugal léegi, ñu commencé ko léegi. Te après man dinaa la yónnee invitation bi, mooy njëkk a génn. Bu invitation bi génnee, après bon ñu demal, après ñu doog la yónnee e-visa bi, après ma yónnee le billet d'avion bi, après ñoom aussi ñu doog a embarqué dem. Voilà, ñoom daal neen pare rek, ñoom neen pare, neen pare, nee leen ñu pare rek, parce que lépp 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 du passé sax 15 jours, mënul passé 15 jours. Ñoom nee leen daal ñu pare, li ñuy def neen préparé ak yooyu noonu. Voilà. Waaw, baal ma, dama jàppoon moo taxoon gisuma sa appel. 308 42 12 mooy numéro Fallou.
Galas kii Western Union la, mais nee ko code bi normalul de, code am bi baaxul de, jàllul de.
Sama sëriñ nee na code bi kiiwul de, baaxul de. Est-ce que code boobu la? Nee ko na xoolaat ki ko yónnee affaire bi. Code bi nee na code boobu jàllul. Western waa nee na jot na si, jot na si, nee na jot na si. Non, am na volu tey si guddi, tey si guddi am na vol boo xam ne tey si guddi day dem, ay guddi guddi. Voilà, tey si guddi am na. Léegi man may ma tuuti rek ñu am lu ñu régler ñun suñu biir, parce que affaire yi, franchement parler, du sa faute, suñu faute la. Comme que gars yi ñëw nañ, ñun ñooy jéem a xool, ñun ñu ñuy jéem a régler xaalis tuuti, ñu jéem a xool lan la ñuy jéem a ñun suñu jëm, mais pas yow, parce que yow li nga war a def yëpp def nga ko. Mais man maa nekk nii di régler xaalis pour jéem a xool lan laay jëndee billet pour ñu départ tey si guddi nii. Loolu la sama frère bi di ma teg pression, ne ma jëndal billet bi ñuy départ tey, parce que ay jigéen ne ma ne ko na ma da ngay xaar tuuti, parce que man fi ñu toll nii.
D'accord. Li ñu dégg audio, macha Allah, c'est bon.
Waaw, so loolu am na ay mille audio yoo xam ne envoyé na ma ko moom Souleymane.
Waaw, non, léegi leer na ni moom jokkoo ngeen affaire xaalis, moo ne woon dala bëgg yóbbu nga tukki. Léegi yow fu mu ne nii, fan ngay dégg, fan la nekk?
Waaw, problème bi mooy après man dama porter plainte Sénégal. So parce que moom daf ma woon ne mu ne moom mu ngi France, numéro France la amee, +33.
Bu ma wax ak moom yow numéro France laa doon wax ak moom. So après bu ma arnaqué, bu ma xamee ne léegi affaire yëpp suuli na, daf ma bloqué. So bu ma bloqué, mënuma ma am benn contact am, mënuma xam fenn fu mu nekk. So léegi après ñu dem Sénégal, ñu def porte plainte Dakar foofu noonu, brigade de recherche DIC. So bu ñu defee porte plainte bi, gars yi ñu ne ñu ok, dem na, ñu ne ñu dinañ def enquête bi. Waaye ma toog ma gis ne enquête bi dafa yàgg ak man. So noonu laa jëlee suma page yi TikTok bi, ma affiché photo bi. Après ma ne gars yi koo xam ne xam na fu mu nekk, dinaa la jox 1000 euros. So noonu la gars yi dooree di ma jox contact am bi. Petit Mbao la dëkka, papa mu ngi tudd Boubacar Amadou Ba.
Waaw, léegi dogguma la, dama gis sa profil bi nga def si papam.
Waaw.
Mais papam deful dara.
Waaw, xam nga lii yëpp lu ko waral.
Waaw.
Parce que moom pour en début pour ma tirer attention moom.
Waaw, non, boo bëggee tirer attention moom ngay jël photom nga taf ko. Xaaral tuuti, dañuy waxtaan.
Waaw.
Moom moo la ameel xaalis, moom moo la triandé. Moom ngay jël photom nga taf ko sa profil, moom ngay partage. Bu ko defee, bu naree takk jabar suba wala gel bu muy génn di dégg lii, gel bi dina tiit, gel bi dina moytu. Mais boo jëlee papaam boo xam ne ba mu lay jox xaalis yi yëgul tinul, te papa bi dégg naa sax audio démb bu ngeen ko Waaw, papa bi nee na moom lu doomam di def yëgul tinul, waaye dégg na trian la te loolu baaxul.
Waaw, audio bi ma la dugal démb, waaw.
Kon xam nga ne papa ji moom Parce que waa ji majeur la, bu doon mineur sax nga ne paa bi day nekk responsable parce que moo yarul doomam.
Génn na si.
Mais ku majeur bu la triandé, yow kooku papaam bul ko affiché.
Waaw, après loolu naa changé profil bi.
Parce que boo ko defee yaa ngi tooñ papa ji.
So léegi deuxièmement
Yow da ngay dindi photo papa ji, nga jël photo waa ji la arnaqué, nga daal di koy dugal.
Waaw.
Boo amee photo mit, bu la neexee nga affiché ko.
Non, moom photo kay maa ngi amee 1000 photo ak quelque, suma profil bi yëpp photo la Souleymane moom.
Waaw, nii léegi bu la neexee nga affiché ko, affiché ko.
Waaw, léegi après bu ma porté plainte, so ma gis ne après am enquête bi dafa yàgg. So après noonu laa dugalee photo bi si suma TikTok bi. So mu am ñu ma door di contacter, ñu ne ma kii nii Zil la tudda, Zil Sefa.
Zil Sefa.
Waaw, Zil Sefa mu ngi dëkk Petit Mbao. Gars yi wax ma turi yaayam, turi papaam, turi séeram yi. Même séeram bi sax appelé naa ko Tima, Tima Ba la tudda. Ma ne ko ma ne sa frère laa doon laajte, Souleymane. Waaye moom bu ma ko appelé sax dafa jël, bu ma waxee Souleymane mu ne ma la moo tax nga ma appelé, waruloo ma appelé, man loolu du suma affaire. Ma ne ko yow waxaguma la asalaamaaleykum sa, ma ne Souleymane da nga doon di ma Harcelé.
Waaw. Moom dafa am dëkk foofu ba léegi, parce que bi ngay jox Souleymane, woowoo sœur bi, yëgaloo sœur bi.
Waaw, après bu ma waxee moom loolu
après amoo pour woo sœuram, amoo pour woo papam.
Waaw, après non, temps boobu noonu maa ngi def enquête pour xam Souleymane fu mu nekk. So après ma dem ba xam ne Souleymane nekkul France, Guinée Bissau la nekk. Moom moo benn waaye ku ñuy wax Morsi, ñoom ñëpp maa ngi amee seen passeport yi, maa ngi amee seen photo yi. So bu ma xamee ne mu ngi Guinée Bissau, police bu amee enquête bi foofu noonu Sénégal, ma woo ko, ma ne ko ma ne arnaqueur bi mu ngi Guinée Bissau. So léegi naka la ñoo mën a def? So noonu laa wooyee suma rakk yi, ma ne ñu dem Guinée Bissau pour ñu def foofu porter plainte. Bu ñu demee Bissau ñu porter plainte foofu, waaye ñoom ñu ne leen comme que ñoom affaire yi Sénégal la, so Interpol la, ñoom ñooy mën a def enquête bi pour ñu mën a jàpp Souleymane indi ko am Sénégal. So Souleymane après ñoom bu ñu demee si police yi, moom yëg na ne suma rakk yi ñu ngi fa. Après am na benn audio bu ma envoyé fii sax, mu ngi menacé benn boy, benn waaye bu nekk foofu noonu Guinée Bissau, pour ne kooku moom moo maa jox information yi. Waaye kooku noonu moo xamut ne man kooku noonu, man xaw ma kooku noonu, amuñ contact. So waa ji mu envoyé ma benn message, mu ne ma Souleymane ak Balla ñu ngi ko traité ne dañ ko bugg a rey suñ ko gisee, parce que moom moo maa jox information yi.
Duñ ko
Comprendre nga? So léegi après loolu man waxuma dara. So léegi moo xam na ne après mu débloqué ma, mu ne ma waaw, yow xam naa ne yaa ngi ñëw Guinée Bissau ak sa gars yi. Soo léegi sa gars yi luñ gis xamal ne man la. Ma ne après ma enregistré ko, ma ne ko yow Souleymane, yow ndax nit ku wér nga, yow da nga jël suma alal nga arnaqué ma, suma rakay nga bàyyi gaa ñu galère, joxuloo leen visa, joxuloo leen ticket, jël nga suma 9000 euros. Mu ne ma waaw, est-ce que yow da nga envoyé xaalis suma tur? Ma ne ko yow maa ngi amee sa audio yëpp, audio yëpp maa ko amee ak Western Union kii ma ko awee. Première fois dama ko envoyé 3000 euros, deuxième fois ma envoyé ko 3000 euros, après ma dem pour troisième fois ma boo ko envoyé si Western Union bi. Suma gars yi ne ma non, yow dañ la bloqué semaine bii nii. So noonu laa àndee suma doom bi moom moo ko yónnee 1800 euros bu mujjee bi. Deuxième bi après bu gaa demee Sénégal tamit am na benn boy Pape, soo mu ne xaalis si ticket bi mutut. Après ma ne man du ma waxateeg moom. Soo Pape mu ne ma léegi bàyyi ko ak suma rakk jëkkër bi, ñu ñëw wax ak moom suma rakk jëkkëram. Soo moom tamit ñoo ñu yónnee ko waat beneen 1200 euros, mu ne dafaa yokk si xaalis ticket bi. Buñ ko yónnee 1200 euros bi ba saa si Yàlla tey ñun tam déggaatuñ ko. Presque léegi ay presque 10 000 euros et quelque.
So après loolu, bu ma ko dooree di dugal Facebook, so si laa xam turi jabaram, si laa xam moom fu mu nekk Guinée Bissau yëpp. Da léegi benn numéro la amee.
Moom dafa am jabar?
Non, amul jabar. Sénégal amoon na jabar waaye dafa tas. Yooyu yëpp xam naa ko. Waaye léegi benn gelle Guinée Bissau la nekkal foofu noonu. Waaye police Guinée Bissau ñoom ñu ne ñoom mënuñ koo téye fekk Sénégal Interpol bi mënuñoo def benn effort pour ñu jàpp ko. So loolu léegi moo nekk problème bi, parce que moom numéro yu mu dee def yëpp ak affiche yu mu dee def yëpp, numéro Belgique, numéro France, loolu la lay def. Soo waxee ma ne la def naa enquête ba nga xam ne am fu adresse bu mu defoon si am internet bi ne moom ñu ngi fii ni Marseille. Suma xarit bi bàyyi laa dafa yónnee jarbaatam mu dem ba Marseille foofu noonu, ñu seet foofu noonu adresse boobu noonu benn paak la. Soo loolu nekkul bureau.
D'accord.